Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex, def benn vidéo bu gàtt rek ci dossier Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko. Dossier boobu nga xamante bi 14 personnes ñoo ci faatu. Ba léegi politiciens yi ñoo ngi manipuler askan wi, ba tax na looloo tax duñu xaddi, duñu xaddi, duñu tay, duñu xaddi. Ndegam neex na suñu borom, saa su politiciens yi duggee rek manipuler askan wi ak seeni kàcc, dinañu génn leeral Sénégalais yi. Ñun ñi nga xamante bi bokkuñu ci benn parti politique, nekkuñu militant benn politicien, Sénégal rek moom la ñuy waxal. Kon danañu gën leeral Sénégalais yi li ci dëgg ak lu ci du dëgg. Dossier bi nag dafa bari ay manipuler, loolu na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Lu waaye doon jaay nag lee mu jar baa mu lambu, coow li jeex na, dossier bi ubbi nañ ko. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Li ma jaaxal nag waa Pastef fi ñoom wax rek la ñuy def, ñoom ñëpp ay wax nag, mais man waxi waa Pastef fi moom góoma seeni wax, parce que ñoom dañoo mën a manipuler, dañoo mën a manipuler. Gis ngeen leen temps yëpp, gis ngeen ñu ubbi seeni gémmiñ nekk ci réseaux sociaux yi naan Ousmane Sonko dañ ko bëgg a jàpp, nangam nangam, Ousmane Sonko dañ ko bëgg a jàpp, dañ ko wool wool, nee nañ fu ñu ko fekk nañ ko jàpp. Ci loolu lépp ay kàcc la, di joxe information yoo xam ne bi ay kàcc la, lépp luñ ci jublu rek manipuler askan wi. Kon ñoom mënumaa gëm seeni wax, mënuñoo wax loo xamante ni danaa ko gëm, parce que ñoom ci kàcc si la ñuy dox ak manipuler askan wi, waa Pastef yi. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon Ousmane Sonko gis ngeen de 94 milliards yi bi mu leeree ne bu demee tribunal dina am dëgg, da doon sàkku di yàkkamti pour ñu dem tribunal, ne dafa yàkkamti dem ba ci diwaan yi siis jël ne nañ ubbi dossier bi, di wax procureur na ubbi dossier bi bu ñemee. Léegi nag dossier bi yow lan moo tax defoo na nga daan def? Kon looloo ma jaaxal ci mbir mi. Kon loolu nag Sénégalais yi bàyyi xel. Léegi nag man li ma gën a jaaxal nag, ñoom dem nañ ba fi mu toll nii seen pexe jeex na, ñu jël dof bu mel ni Morgan, dof bu mel ni Morgan fi mu toll nii lañ jël ne moo leen di joxeel ay information ak di manipuler askan wi. Ñoom daal manipuler rek lañ man. Morgan Valence gi la nekkan, kër gi la nekkan di rab, di ko dugal Europe, dinaa leen ko wax, kër gi la nekkan di rab. Bi ñëwee Europe la daw dugg Europe dem Valence. Li ko may këyit nag ab meerab tubaab la takk, meerab tubaab boom 60 at xaw ma 70 at, xam nañu ko bu baax a baax. Moom Morgan ci la amee këyit, am ci nationalité. Waaw, xam nga ne Europe këyit dafay Europe, Espagne la këyit gën a yombe, Espagne la këyit gën a yombe. Léegi nag bi ñu takk meerab tubaab amoo këyit, xaw ma fu mu nekk temps yi nag. Waaw, ay cassette pirate, cassette la daan jaay, pirate cassette la daan jaay. Cassette yi nag dafa doxoon, cassette yi dafa doxoon, cassette pirate la daan jaay, ay CD ak ay pellicula, film yi rek la daan jaay moom Morgan. Kooku nag, kooku bu waa Pastef yi demee ba mu dese leen ne moom moo leen di waxal dëgg gi ci lu nekk ci dossier bi, ma xam ne ñii seen pexe jeex na. Ci ay ñoom tribunal bi ay wax lañ ko bëgg a def, ay wax lañ ko bëgg a jàppe ñoom waa Pastef yi. Kon Morgan day wax ba kàcculoo Ousmane Sonko, wax ba kàcculoo Ndeye Khady Ndiaye. Kon waxi Morgan moom waxi ku daanu ci seret la, parce que ab dof buy wax la, ab rapport bu perte la. Na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Kooku comme kooku leen dese moom, ma xam ne yéen moom seeni wax moom lu ngeen waxati du ma ko gëm. Morgan sàcc boobu, tëriyandekat boobu fii ci fii nii, Morgan es balance. Kon ñii nañ tëj seen gémmiñ. Léegi nag may alertewaat Sénégalais yi ne leen bu Égypte dóoree Sénégal, da nga leen gis ñi génn ci télé yi naan bu Sénégal gañe woon, Macky Sall dana jàpp Ousmane Sonko, parce que bu boobaa buur yi day bari, askan wi dañuy kontaan, dutuñ talati kenn, ci lay profité jàpp Ousmane Sonko. Moo tax ma ne vidéo bi na tas, parce que dama leen a xam seeni manipuler, dama leen a xam. Bu loolu la ñuy wax, bu Égypte gagné dañ naan Macky Sall ci max bi si la nar a profité jàpp ci Ousmane Sonko. Loolu maa leen ko wax, parce que ñoom dañoo mën a manipuler. Salaf booy salaf yépp nga xam ne liggéeyuñu, ñoo ngi Europe topp góor jigéen yi. Ah, gars yi jël nañ leen def saañ leen ci réseaux sociaux yi, ñiy manipuler askan wi ak ay def ay laay fa kàcc di dem rek. Waaw, Ousmane Sonko nag ab naafiq la. Xam ngeen tey bu Njaay sàcc ba, sàcc boobu tey bu Njaay sàcc ban jàppan moo Karim Wade, sàcc boobu moo nekk ci gannaawam. Sàcc boobu bi ñu ko jàppee daf ne moom Bu dee man kaso waruma tëdd ci kaso bi parce que ñi sàcc bari na nar a kalaate dil bi, ñu bàyyi ko ndànk mu daw dem këram. Waaw, ñu bàyyi ko ndànk mu dem këram parce que politiciens yi ay saay-saay leen. Bañ ko bàyyi mu dem këram nag, Ousmane Sonko moo financé, Ousmane Sonko moo leen di financé booy yi Pastef yi, saagakat yi, salafiste yi, moo leen di jox xaalis ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Ku ci live ba pare 200 euros lañ lay jox ci lu wér. Da ci Sénégalais bàyyi xel, ay naafiq leen, ay saay-saay leen. Kon ñoom manipuler la ñuy dox, bëgg a kàcc ban jox leen ba jël réew mi ci ay kàcc. Suñ borom toroxal Ousmane Sonko, suñ borom weer ko mu dem fi nga xamante ni fu bërëb bu bon fa la suñ borom toroxale yow, fa la suñ borom toroxale Ousmane Sonko. Seeni wax mënuma koo gëm parce que Ousmane Sonko moo njëkk a kàcc na daraan dàmp na daraan fajo ji, ndakate bànneexam moo ko fa yóbbu. Te gars yi nee nañ, gis nga gars yi waa gars yi dégg nga li ñuy wax, nee nañu Adji Sarr am na audio yoo xamante bi Ousmane Sonko li mu doon wax ay jabaram, nee na li ko Adji Sarr manal ay jabaram mënaluñ ko ko, dem ba bay wax say awra jabar. Loolu nag ci gars yi ñoo ko wax rek, ñoom politiciens yi ñoom ñoo ko wax. Man nag yaakaar xam naa moom gars yi bu ñu amutoon dara ci Ousmane Sonko ay vidéo ak audio yooyu moom yaakaar naa ñoom kon ñoom dem nañ te fekk na wéel bi du dëgg. Ousmane Sonko séqut ak Adji Sarr, dem na tribunal bu yàgg, mais séq nañ, mais xam naa violé wu ko. Mais bu ngeen séqee yow Ousmane Sonko 14 personnes faatu ci, 14 personnes yooyu faatu, yow yaa leen rey yow Ousmane Sonko. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon yow mënoo wax loo xam ne Sénégalais yi mën nañ koo gëm, mënoo wax loo xamante bi askan wi mën nañ koo gëm ak seeni nit. Politiciens yi rek ñoo ànd ak yow nag, traciment yi ak ñi nga xam ne bëgg nañoo pàccoo alalu askan wi ak politiciens yi màggat yi saay-saay si ñoo ànd ak yow. Boo yaakaaree nag ñi wàccan si mbedd mi mars 2021 bi yaa tax, yaa ngi nax sa bopp. Boobu gaa yi mere guñ mere Macky Sall moo tax gaa yi wàcc si mbedd mi, tëj gi mu tëjal nit ñi coronavirus bi ak jàpp gi nga xam ne jàppal na ko Karim Wade, jàpp ko Khalifa Sall, def ay parrainage baare ñu bare bare bare. Léegi nag bu ñëwaatee booba yow kese yaa nekk si kii bi di wax ak seeni nit, kenn gisut Adji Sarr, kenn amut ku ko kaasal. Adji Sarr waxul, kenn gisut photo Adji Sarr. Bu fee dañ leen wax naan lii dil la, ana xale ba ak nangam nangam, xale bu amuti mbokk, ana nangam, loolu affaire dil la. Ngeen nekk di manipuler rek, di manipuler rek. Ñu ne nag kon Macky Sall dafa bëgg a falu buur. Mais ba Adji Sarr waxee ay mbokkam wax ca lañ xam ne Ousmane Sonko mii moo nekkul ci dëgg, parce que Adji Sarr du médecin ba lay faj. Te Ndeye Khady ci boppam moom ci boppam am na fu mu la dugale. Nee na Adji Sarr wéet na ba ne daanu na. Daanu googu nag mooy lan? Ci yow dégg naa bi nga paree da ngaa sangu ji, massage kese kese lu ci jar sangu. Ah, kon Ousmane Sonko yow say mbir wóorul. Loolu daal laa la bëgg a xamal ne la Adji Sarr nag nee na mi ngi ci vidéo, mi ngi ay audio, te ne moom nangu naa dem 6-6 bi, dem na bay attaqué 6-6 bi. Kooku man de ko ay waxam laa gëmagul en tant que kii, parce que Ousmane Sonko ay layam jubut. Seeni nit dama leen a xam, ay ci manipuler la ñuy def, ay àq netun saay saay soosu naa féq si. Ah, ñooñu góoma seeni wax. Ay Morgan, Pape Alé Niang moom xuuxuma ay waxam, naa féq la, saay saay la. Kii waa ji Babacar Touré Kewoulo waxuma ay waxam. Assane Diouf gis ngeen ko, sàcc naa féq la. Waaw, ñooñu ñëpp nag ak Clédor Sène. Kon yow Ousmane Sonko moo mënatuma laa gëm. Ay Barthélémy Dias mënatuma la ne gëm yéen waa Pastef yi, mënatuma gëm lu ngeen wax. Nguur gi moom gëmuma leen, mais mënatuma gëm waa kër Ousmane Sonko yi, gëmatuma leen. Kon mbokk yi loolu laa andi, jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.